Juróom-ñetti waxtu di 8 heures jot na ba tegal ñaari simili ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañu koy ibbeek yóbbu gi ñu yóbbu koke di Cheikh Sidia Bayo ca France.
Lañ ko dugal ci benn roplaan bu Air France. Moom nag ne ñu ba muy dem jaar na ci commissariat bu aéroport, ña ñu fa mënoon a fekk di ab takk der ak it kii di nijaayam. SAES di kuréel gi lëkkale jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi, tey ji seen doxu ñaxtu bi nee ñu daañu ko amal ci suba gi fii ci Ndakaaru. Jàngalekat yooyu la ñuy ñaawlu la ñu leen dugalul ci yenn ci coppite yu am ca daara ju kawe ja, ba noppi itam moomu soxal ab loi bu nu yóbbu ci Assemblée nationale. Atep Karim Wade tey ji ci suba dina dooraat ci àllarba ji. Di fàttali ñu démb expert comptable bi di Oumar Samb ak it ki nga xam ne moom mooy Tamoro Seydi ab notaire, ñoom la ñu doon déglu. Bokk na ca la ñu doon laaj jaay bërëb yoo xam ne taxawal nañ ko, muy bokk na ci AHS ak ABS. Ñoom nag li ñu xamle rek moom mooy dañoo setal ki fi nekkoon, dañoo setal deru ki fi nekkoon jëwriñ di Karim Wade. Li ñu wax moom mooy gisuñu benn yoon ci këyit yi sos moomi lee mbir Karim Wade di turam wala lépp loo xam ne laale na ca. Ñu wax ci leneen, sànq niñ ko waxee woon ci njalbeenu xibaar yi, toll ci benn tonne ci yamba ñu jàpp ko fii ci Ndakaaru. Gendarmerie bu réewum Sénégal moom moo ko amal. Ñu ne it ab woto bu mag la ñu topp, mooy loolee ñu naan conteneur mu jóge woon fa nga xamante ne si moom mooy ci diggante Bamako ak Dakar. Bi ñu ko jàppee itam, ñi nga xam ne bokk na ci ñi ko doon dawal teg nañu leen loxo. Aïssatou Paye Fall ak Thierno Laurent Mendy ci ay leeral.
Mel ni nag dara nekku si, fekk na ñu ngi si làq lu ëpp benn tonu sinébar. Commandant Sarr ak ay naataangoom nag ñooy ñi gis jëf gi ni mel.
Démb ci guddi, gendarmerie nationale sénégalaise par section de recherche dafa jàpp benn camion malien, mu ngi nii sama ginnaaw, boo xam ne dafa yeboon sinébar lu toll ci tonne ak lu topp, ñu toppe ko frontière u Mali ba dugg biir Dakar. Lu tax jàppuñu ko nag ba mu duggee, dañu bëggoon jàpp ñi nga xam ne ñoom la ñuy livrer ci drogue bi. Yàlla def na ci ñu am ci ndam.
Mu mel ni nag du guléet ñuy gis mbir mu ni mel ci axe Dakar Bamako bile.
Ci lu matul at mooy ñetteelu camion sama ginnaaw. Yéen a ngi gis benn citerne na ngi nii, beneen gros porteur 30 na ngi nii ak bii ci sama ginnaaw, yoo xam ne jàpp nañ leen ñu duggee Mali doon dugal Sénégal bi sama ginnaaw. Tax na commandement bu bees bi jël na ay matuwaay pour xeex, parce que lii boo seetee lii dugg ci frontière bi par jour dana mat 4000 ci ay camion. Moo tax commandement bi décidé na ak bu ko ak gouvernement bi taxawal ay scanner ci frontières yi ak fépp foo xam ne dañ ko fay soxla pour que oto yi bu ñu duggati ñu mën a xool li ci seen biir. Parce que gis ngeen trafic bi, buñ jàppee xëy na benn, am na ñaar wala ñett yu rëcc.
Ba tax ne gendarmerie bi nar a taxaw temm ngir xeex lile ak bépp koor goo xam ne mën na ko ci jàppale.
Sénégal, gendarmerie, armée ak police jël nañ seen matuwaay pour taxaw xeex ak drogue bi. Di wax ne ci at mi passé muy 2014, jàpp nañu lu mat 20 tonnes ci yamba ci fii Sénégal, te 20 tonnes yooyu yëpp, 15 tonnes yi gendarmerie moo ko jàpp.
Ci bile mbir teg nañ ci loxo ñaari Malien ak ñetti Sénégalais. Fu mu toll nii nag gendarmerie mi ngi woyal l'enquête bi.
Aïssatou Paye Fall, dañuy dem ci Touba Mbacké, foofee ruq ba ñu naan réseau bi, ñu amal fa opération de déguerpissement, jële fa ñu fa doon jaayee. Loolu nag ñu ngi ko amal ginnaaw bañ fa faatee benn doomu aadama. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkk ca pegg ba di rafetlu li ni mel, ña fa daan daane seen doole di yuuxu wàllu. Dañuy dem ci diwaanu Bawal fekki fa suñu ndaw di wuyoo ci Mouhamed Diop, ànd ci ak Talla Samb ci caméra bi.
Marché Ocass bu Touba, ci barab bi lañu faat benn xale bu góor ci fan yi ñu weesu. Muy wone ñàkk kaaraange goo xam ne kilifa yi bëgg nañ cee jóg, ba tax na ñu bëgg fee jële barab bi nga xam ne moom la ñuy dippee réseau.
Boo fi jaaree portable booy booy sa loxoy balaag rek ñu jël ko. Jëf ju ñaaw jiñ fi def bëkk démb ca maanaam jumaa ji nekk tout pare moom a gën a naqari ci affaire bi. Boo gisee affaire bi yàgg na noo naqari, waaye li ma ci gën a naqari mooy jëf ju ñaaw gi ñu def bëkk démb fii, mooy rey nit ci jumaa ji nekk fii tout pare, ci koo xam dañ doon tafu portable am, mooy défendre boppam rek, ñu jam ko ñaari paaka ci bëccëgu dara kam booba timis jotagut dem. Loolu moo nu naqari.
Daanaka mbedd bi mbedd bu bëri ay kii la, maanaam fii la ñuy wax réseau bi. Réseau bi waaw. Donc kilifa yi dañoo jàpp ni War nañ ko mun a assainir nag dans le cadre de assainissement bu mag dëkk bi rek ba léegi, bu dëkk bi ba léegi, màgg gi ba léegi, daanaka ci mouvance boobu rek la ñu nekk. Du spécialement lii wala la, mais ci la ñu nekk toujours. Donc waaw, ci suñu mission de tous les jours la daal. Chaque jour dañuy assainir mbedd par mbedd di dem ba am li ñu bëgg quoi.
Gannaaw ndaraan yi bu ñu jaaree ba noppi, ñi nga xamee ñoo nekkoon ci barab bi ñoom kontaanuñu dara.
Fépp la am rey nit du fii la mas a am. Ñaata nit lañ fi rey? Ah, lu xew ci àddina lay xewee, fi lay amee. Na ko ñëpp xam. Nit ñaa ngi taal seen bopp, ñii ngi rey seen bopp, oto yaa ngi rey nit ñi. Kon nag nan xam ne njëkkew fii mujj.
Réseau bi mënu fay jóge, bëgg ñu mu jóge fii it wax dëgg yàlla, ndax li ko waral mooy Touba gii amu fi dara defee mu dul commerce. Amul benn responsabilité gouvernement bi mas a taxaw fii ci état bu mas a taxaw fii ci réseau bi ne lu ngeen bëgg ma defal leen ko. Dañ fay nekk daan suñu doole.
Da ngeen a bëgg réseau bi nekk fi waaye ñu sécuriser ko.
Ñu sécuriser réseau bi, réseau bi dañoo bëgg mu nekk fi, ñu sécuriser réseau bi.
Waaye ñi nga xamee ñoo dend ak marché bi ñoom nee nañ dinañ mën a tàmbali nelaw ba yandoor.
Suñu xol sedd na, suñu xel it wax dëgg yàlla mi ngi dal, parce que loolu boo ko gisee mooy am naa ci tuuti nag sax ñagg-ñagg xol, ndax am na ñoo fi xam ne dañ doon liggéey ngir yor seen njaboot, waaye li naan ñu bon ñu ñooy yàq ñu baax ñi. Am na ci ñoo xam ne doon liggéey ñu maa wax dëgg yàlla ngir lu ñu yore seen njaboot, waaye boo fi wàññee 8 10 ñu baax, 8 ñi ay saay-saay lan. Ñun suñu xol sedd na guy, ndax wax dëgg yàlla gis nañ ni liggéey bi demee.
Waaye nag li ñu sàkku ci kilifa yi mooy ñu fexe ba saytu ko ba ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ñu bañ fa def.
Mohamed Diop, ñu lay sant di la gërëm. Ñu wax ci leneen mbokk yi, mu soxal wàllum politique ak gauche bi fii ci Sénégal. Li ñu gis moom mooy mbir la moo xamante ni si daanaka na mu meloon melatu ni. Lu ko waral ñu bëri ci ñi yëngu ci wàllu politique bu ñu ñëwee duñ ca dugg. Ana lan moo tax? Tontu li ak Pape Cheikh Ndiaye Diouf, Mohamed Dieng.
Parti yi ñuy woowee parti de gauche, ñu seetlu ne jamono ji seen doole wàññeeku na loolu. Ana lan moo waral li ni mel?
Amuñu doole bi mu waroon am, ndaxte bi gauche commencé di ñëw Sénégal avant indépendance yi ak si période indépendance yi, ñëpp bokkuñu woon si benn parti.
Bu élection yi jotee, yenn ci parti de gauche yi di faral di topp mouvance présidentielle bi. Ñuy laaj ba xam ñoom ñi dañoo wàcc seen ànd wala dañoo bàyyi xalaat yi nga xamante ni moom lañ daan xeexee.
Parti de gauche yi mënatuñu nekk rek taxaw di ŋàññi lépp. War nañ xool ñoom nan la ñu mën a fexee ba xam nguur gi nu muy fonctionner, participer ci gouvernement bi pour mën a jël ci ay expérience pour ñoom suñu ñëwee au pouvoir. Loolu aussi il faut que ñu comprendre que ni tactique la woon bu ñu utiliser woon pour que les partis dugg dans l'appareil d'État, xam un peu nan lay fonctionner. Donc si loolu mënuñu leen ko reprocher, mais li ñu mën a xam mooy seen idées yi changé wuñu. Ça veut dire que nekkuñu ay libéraux wala bàyyi nañu li nga xam ne gëmoon nañ ko.
Kii di Pape Demba Sy moom di secrétaire général bu UDF mbooloo mi di xamle lu tax sénégalais yu bëri du ñu faral di bokk ci yile parti.
Gauche bi dafa divisé woon, amul woon doole, donc du mën a électoralement fës. Or dëkk bi dafa dem noo xam ni su fekkee ne da nga bëgg gagner ay élections, il faut nga mën a présent si population yi ni mu waree. Su fekkee ne sa présence doyul, population yi duñ la voter. Ñaareel bi ñu wax xam ni fii Sénégal suñuy voté du ñu voté toujours si ay xalaat, dañuy voté ndax kii mbokkam la, xaritam la, wala réem la, wala yu mel noonu.
Parti de gauche yi nag di faral di dund ay jafe-jafe ba tax ñenn ci ñoom di topp mouvance présidentielle yi. Tey ñoo ngay xeex ngir gën a mën a am doole.
Ñu wax ci yéenekaay bi di Charlie Hebdo, li ñu génne woon di ay téeméeri téeméeri junni exemplaire, li ñu gis moom mooy lépp jeex na. Ku fekkoon ni passé wuloo commande doo am ci boobile yéenekaay. Ni ñu ko waxee, ñoom nag daanaka la ñu nekkoon juguñu ci. Tey ji itam ci seen bu bees boobile ña nga fay indiwaat ay caricature yoo xam ne jullit yi ñenn ci ñoom ñu ngi koy ñaawlu. Ñu jeexale ak tàggat yaram, sunu gaynde yi démb dañoo door Syli national bu Guinée 5-2. Gaynde yépp di rafetlu boobile victoire. Dañuy teewlu seen capitaine nekk itam entraîneur ba bu na kundu lay wuyoo ay kàddoom. Boubacar Kambel Dieng moo ko taataan.
Waaw, match bi alhamdulilah dugg nañ ci bisimilah rahmaani génn seeg jàmm ak salaam. Ak tamit dañuy remercier suñu supporters yi ñëw nañ ñoom ñëpp supporter ñi à 100%. Match bi commencement bi xawoon na jafe trop ndaxte équipe guinéen yi dañ nekk ñu xarañ daal, ñu mën bouger bal bi, mais ñun dañ doon xaar rek ba ñu dugalee benn bi, deuxième bi ba juróomeel bi defe naa ne match bi jeex na. Comme li ma wax rek, li ci ëpp solo mooy su match jeexee dañuy laajte kan moo jël ndam li, pas kan moo gën a football. Ñun tey loolu lañ wane te ba ñu commencé imposer suñu football ñëpp xam nañ ne dàquñu ñu ko.
Mais dañuy ñaan Yàlla rek niñ ko commencé nii ba toll fii, ñu duggee ci ko noonu si jàmm ak salaam ci Coupe d'Afrique bi, incha Allah rabbi.
Lan la ñu war a changer ci équipe bi?
Waaw, ci man waruñu changer dara, comme que gagné nañ kay. Du Sénégalais ñoo yàgg wax on ne change pas une équipe qui gagne. Comme mi ngi dox ko, jarul changer. Lépp la ñuy améliorer, ndaxte équipe la, équipe chaque fois dafay màgg, day gën a yokk. Dañu war a améliorer ci domaine yëpp. Suñu bëggee nekk même, suñu bëggee bokk ci équipe yi gën a mën ci monde bi, il faut ñuy améliorer. Amul rek taxaw na fii rek lañ yem, ndaxte saa yoo taxawee ne fii nga yem, sa beneen morom mi ngi liggéey pour jëm la dépasser. Kon boog ñun chaque fois dañuy jëm a liggéey pour jëm ci kaw, pour gën a yokk daal, incha Allah rabbi.
Coupe d'Afrique li ci des bëreetul, est-ce que jamono ji mën nañu wax équipe Sénégal pare na?
Équipe bi pare na avant sax même léegi, ndaxte entraîneur bi dafa amoon li mu gëmoon, te li mu gëmoon moom la imposé ba tey jii nii. Kon boog suñu qualifié moo leen wan ne pare nañ, te tey jii lu ñu jot a wane def naa dal na xel suñu supporter, dal na xel ñun tamit ñun, te dinañ jox confiance sax ñu duggee ko ci Coupe d'Afrique bi noonu. Moo tax amoon victoire tey dafa doon loo xam ne dinañu jariñ ci le plan psychologique, mental ak confiance.
Mu doonoon bu na kundul, ngeen baal ma, du entraîneur bi, gardien bi la. Xaw ma lu ma waxloo entraîneur.
Da ngaa nege nege, xeetu nege nege la rek. Xam nga seddaay bi xaw a soof nag ah.
Non, Alain Giresse bu ma déggee du baax si man, heureusement que déggul wolof alors.
Alain Giresse mooy càmmiñu Mame Fatou Ndoye bu sport.
Allez, à tout à l'heure.
Jërëjëf, kon ba ci kanam.
Kundul la gardien.
Voilà, mu ngoog, bu ca kanamee di nga dellu si waat, 10 heures lay doon, bu ko defee nga yaatal xibaar yooyu le ci nasaraan.